ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 16 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru avril ci atum 2022. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la. Allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abdullahi ibni Amrin, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñeent yi bu nekkee ci yow, lépp lu la raw ci àddina du la lor: sàmm kóolute, dëggu, rafet jikko ak dunde lu lew. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. An Abdillahi ibni Amrin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: arbaun ida kunna fiika fala alayka ma faataka min addunya: xafisu amaana wa sidqu xadis wa xusnu xaliqa wa iffatu tuuma. Rawahu Ahmad.